Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Na nga jëf te boo jëfee na nga wax lii la Yàlla defal, xamal ni cër la di cant. Wax ji doonte cët la ci ñun, kon de cat la li gën di fa. Wax ji doonte cat la ci ñun, kon de cat la li gën ni de cat lenn de catul. Jërë ngeen jëf, ma ñëw. Lu neex na do te lu ñëpp bokk, loo ci am mu doy. Te suñu mag a ngi di toog, Mouhamed Niang mu Serigne Saliou, te war naa yëkkati ay kàddu feeñal yéeneem. Yàgg fay, maa ngi lay ziare bu baax, taalibe Cheikh Béthio. Kon jërëjëf kon.
Ay waay masa masa waay, ay waay masa masa ngi Yàlla waay, Alaaji masa masa waay. Waaw, doo ma may ma ñëw ñu déglu Mouhamed Niang bu Serigne Saliou. Moom ci Serigne Saliou lañ ko tuddee. Te yow da ngaa am ab waaw, doo ma may ma bala maa nuyoo. Micro aw bi na ñëw fii fekk ma fii. Mouhamed Niang mooy dugal jabaru Soyibu am Mouhamed micro baa ngi.
Mu Serigne Saliou.
Jàmbaari Serigne Saliou taxaw.
Ana veeri, ana veeri, ana veeri, ana veeri, musoobe, musoobe, ana veeri.
Moo ko takkal or.
Yàlla bu mu leen umpu ñam leen sere sa pusin seerewul gi kaka ku mu doon seen texel gi Yàlla na noon jàmm ñaan gi wala ñëpp nangul seen gi fitna rawul gis ko dul moom.
Soyibu Télécom et sa femme Nabi directeur moo fa jaar, waaye Gàkku Bijoutier moo ko takkal or.
Teru ba ji fii lay xool.
Kenn du Gàkku Bijoutier.
Yàlla defal gaañi amul xamuñu ko waay ay te amul ko yaay ma way ki waral sa mbég mi dakkul Sëriñ Saaliw a teral borom cant gi dooleem xajul ci mooy turam wane na def jaagi waxam ajuwul Sanga cuune nga doon sunu ji fa xool déglu ma wax la ci moom bëgg nga jëriñu fa moom. Coomi la bëgg naa tax mu ne naa sawaay ñëpp toog di seetaan moo jël gaal gi. Déglu leen ma waa lislaam, xam-xam du ree jàngi téere, xam Yàlla moo gën a wóor te Yàlla amul fu mu tàmbalee, amul yemukaay. Déglatu leen ma waa lislaam, xam-xam du ree jàngi téere, xam Yàlla moo gën a wóor te Yàlla amul fu mu tàmbalee, amul yemukaay. Afistuma sirran ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Ku ko liggéeyal mu def ci moom xam-xam bu newul ci téere. E waay jaam ñi mu leen Yàlla sañ xanaa Musa Xudar yéemu leen pour Yàlla moo bind lu ne téye ne noo ku ne maandu war na jaam bi bëgg a roy ngir moo bind lu xel dajul Ahmadu. Baatu màggal gi ci moom la siiwee, safar gi moo ko barkeel, jalaw jalaw ci mbedd mi ci moom la xewee. Ñu tàmbalee ci moom, yam ci moom, yam ci moom.
Tafu leen tuuti rek, voilà.
Sëriñ Tuuba de doy na noog lislaam ak diine.
Kaay nii, kaay nii. Ngor, dugal tuuti.
Ñu tàmbalee ci moom, yam ci moom.
Kaay gaaw, kaay gaaw, mu gaaw, na gaaw, na gaaw.
Sëriñ Tuuba de doy na noog lislaam ak diine.
Soxna si, mu gaaw tuuti waay. Soxna si, wala doo arrière tuuti rek.
Bu giri sax amul woon Sa war ma ji waral nga roy borom bu tiim leen. Nangul ak taabi maa ngi yaa jiitu woon. Te teewul a bi yoon nekkul ndurum la solo. Bu sharia aqiiqa wàccu woon. Cheikh Ibra gën ñoo Serigne Mbacke bu soobe. Bu sharia aqiiqa wàccu woon. Cheikh Ibra gën ñoo Serigne Mbacke bu soobe. Isa iman Maam Cerno Cheikh Anta. Ku leen yilif yilif jàmbaar yu mag ya Mbàkke. Ki Yàlla jox na ko mbóot yépp Alxuraan ak mbind yi. Xasida yaa ngi nii, ci leeru Alxuraan la ñuy dëppee. Borom Tuuba du kenn te kenn du moom. Borom Tuuba du kenn te kenn du moom. Kuy wër sa maas fu mu gën di la cereer, du gis du xam te foofi dem du am. Xasida yaa ngi nii, ci leeru Alxuraan la ñuy dëppee. Borom Tuuba du kenn te kenn du moom. Kuy wër sa maas fu mu gën di la cereer, du gis du xam te foofi dem du am. Rasuulillaahi ak mboolem saaba yépp a ngi fi moom. Alul Badar Jibril bawuma Kaaba gi lépp a sey fa moom. Borom Tuuba moo ca raw. Borom Tuuba matériel yi dellu see.
Borom jumaa ji.
Conom yi nattu yi.
Goree xam na mu jore.
Sëriñ bu mag bi.
Di teewloo fa mu jógee. Sagal leen ki lu sax ma dal.
Sëriñ bu mag bi.
Payoor gi ëpp nañu.
Jumaa ji.
Wajal masidi yasa.
Sëriñ bu mag bi.
Jafal faraanil wara.
Jumaa ji.
Jarul waar ak di leeral. Karaamay sëriñ bi xasida doy na ci. Jarul waar ak di leeral. Karaamay sëriñ bi xasida doy na ci. Jarul baatil li fes na. Sëriñ bi mbiram mi Yàlla wane na ko. Jarul waar ak di leeral. Ñu rek ñu gis. Matul coow ak weran. Parce que dangaa jóge ba Touba. Waaye bu woo la. Dama bëgg mu wax tuuti rek.
Sunu kër sax kenn du wuyu, waaye boo nee Mouhamed Niang mu Serigne Sall, yow rek yaay wuyu. Te loolu nag mandarga signature la, te kenn ku ne bëgg nga ko. Boo ànd ak sa sëriñ ñu dem ba jël sa tur ak turam tofantaleen leen, loolu mooy wane yow li nga nekk dëgg la ci yow. May wax ni nag bas bari bagage da ngay jege si. Waaw kay, dama ni Moussa Diop a ngi nii toogaw te daa bëgg a bippe ci yëf yi la bokk. Tey ñu seen ñu réglé ko, nanu réglé. Mouhamed Niang ngi nii demagul. Mouhamed Niang sooy bu ne bul buuse ndax ñaawal desel dégg naa bàyyi ma damaa yor micro sooy bu lu mu wax. Waaw, Mouhamed Niang lañ koy jox, waaye dafa ndànk. Mouhamed Niang mën ta way dernier morceau. Bas damay jox géwélu Fatima bii mu wax ci Fatima ñaari baat. Su ma paree jox bari bari bagage mu wax ci sooy bu ñaari baat. Te na wax ci rafet nag. Ay géwél pire yor micro bi am géwélu Fatima.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum bandiraɓe.
Te ba léegi maa ngi koy def.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.